Sant Seexul Xadiim, ñaan Sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool ci ñi ngi am xel mu dal, rafetlu it ni nga xam ne citoyen yi génneen wote ci jàmm, ndax tey en tant que droit du citoyen mooy ñëpp ñu génn wote ci jàmm, def ko ci jàmm, te xam ne dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ne def la nga war a def, la ca des nag muy ndam Yàlla jox ñu ndam ba nga xam ne ni ñu ko bëggee lépp dana mën a def, ndax réew mi fi mu toll ak fi réew mi toll maanaam laaj nañ ñëpp ñu man koo jàpp ci. Kon tey gis nañ ne waa Touba génn nañ ci dal, génn nañ ci jàmm, ñëpp jóg nañ ngir wate, xam ne tey ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, te lépp luy rafetal rek ak lépp loo xam ne ni war na noo xalaat suba ne ñun ñooy nekkaat ci dëkk bi. Gis naa ne population bi dal na, dégguma benn yëngatu, ñëpp ngi génn di wate. Kon Yàlla nañ ko tàmbalee noonu, eggalee ko noonu, alhamdulilah rabbil alamin.
Dégg nañ ñu xam ne dañoo recruter ay nervis ñu ñëw au niveau de Touba, loolu lan nga dina
Non, loolu du ma ci mën a wax, ndax tey boo gisee ñi ma wër sax da nga jàpp ne loolu la ci du loolu, parce que nit ki it bu fekkee ne kilifa nga, foo jëm faaw nga ànd ak ñoo xam ne sa sécurité la. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ àndalit, ñun liñ leen di wax ak ci yoon wi nekkit mooy ñëpp ñu dal nekk ci jàmm, doxal mbir mi ci jàmm, ndaw ñi génn wate ci jàmm, jigéen ñi génn wate ci jàmm, ndax mbir mi moom carte wala fan koy dugal du mbir moo xam ne ay coow la ak ki wax. Kon jàpp na ne it loolu jàpp naa ne ay kàddu la rek, waaye loolu amul solo. Li am solo daal mooy Touba lépp mi ngi jaar ci yoon. Ministre de l'intérieur ñi ngi ko remercier, organiser na lépp mu tegu ci aw yoon, nit ñaa ngi wate ci jàmm, nañ ko tàmbalee nii eggal ci jàmm, parce que ñun ñëpp doomi Touba lan, te sëñ Mountakha Xaadimu Rasuul ak li dëkk bi yàlloo lépp muy ñu def ko ci ay teggin ak yar. La Yàlla dogal it Yàlla dogal ko, loolu la ne xaar bi ñëpp.
Ñu des ci kër yi ñëw ñu vote si boo leen doon wax.
Waaw, ñi wote ci kër yi en tant que droit du citoyen, kenn ku ne war ngaa génn, parce que sa carte bi nga yore dafa am loo xam ne ni moom la war a peese ci li nga xam ne moom la Sénégal di doxee. Kon li may déggal rek, ñi ne ci biir kër yi nañ génn ñoom ñëpp ñu dem wote ci jàmm. Bu ko defee kenn ku ci nekk sa droit citoyen nga def ko, loolu lañ leen di digal. Waaye toog moom bañ a wote ji, loolu doonul loo xam ne lu gën la ci. Gëm naa fii ngoon bu soobee Yàlla jant xam naa asamaan see xaw a naqari, waaye fii ngoon ñu bari dañu génn wote ci jàmm. Jërëjëf. Sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ci wér, di am rafetlu ni mbir mi déroulé, campagne bi ci jàmm, ci dara yëngatu, lépp ñu def ko ci jàmm, mu jàll ci jàmm. Loolu mooy wax ne ñun waa Touba ñun ñëpp benn. Leneen la ci tege tamit, ñu gisee mbir mi it ni élection yi déroulé, organisation bu mag la ci ministre de l'Intérieur, nit ñi xëy na ñu wote si ci jàmm, ni mu tàmbalee ci jàmm Yàlla na ko egg ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, li nga xam ne Yàlla war ñoo defal muy ndam, ñu am ndam. La ci des it mooy ñun ci suñu jëm bopp ñu xalaat ne suba ñun ñoo bokk Touba, te tey yaakaar naa lépp dana leer booru 18 heures 19 heures. La ci des nag mooy Touba des ak ñun, kon nañ fexe ba lépp ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Boo liggéey si biir it ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk dëkk.
Fi mu toll nii gis nañ ne taux bi dafa xaw a faible, ndax daal ñu gën a gis nit ñi génn.
Waaw, loolu gis nañ ne taux bi xaw naa feebal, nit ñi ni ñu war a génnee génneeguñ ko.
Waaye jàpp naa ne incha allahu rabbi ñu ci bari ñu ngi xaar buñ añee ba noppi. Jàpp na ne buñ añee ba ci des ñi ci des ñëpp dañ génn wote, ndax droit la boo xam ne droit bi en tant que citoyen war na la. Ca loolu it dafa am loo xam ne sa taxawaay ëllëg ak sa àq ak sa yelleef assemblée nationale, loolu droit la citoyen bu ne ñu génn wote ci jàmm. Mbir mi nag xam naa ne nawet bi mu taseel asamaan si naqari, waaye gëm naa ne ñu ci bari buñ añee ba pare dinañ génn wote ci jàmm, ah mbir mi jeex ci jàmm. Jërëjëf jërëjëf.
Dal lañ nemmeeku nga nekk responsable Benno Bokk Yaakaar, ban appel ngay lancé ñi nga xam ne?
Waaw, li may woote rek tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoom laa bokkal parti, di woote ñeneen ñi nga xam ne tamit ay mbokk la nit ci bokkuñu parti, ñun ñëpp ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Parce que it yaakaar naa ne loolu mooy li ëpp solo, ndax lu man di doon rek gis naa population bu génn nañ ci dal, ñi ngi wote ci jàmm. Jàmm jooju nag laa ñaan Yàlla mu continuer fii ngoon, bu ko defee lépp loo xam ne Yàlla def na ko rek ñu am ndam, ñoo xam ne am na ndam, leneen lu mu mën a doon nit ñu xam ne noonu la ko seen borom dogalee. Waaye daal bi ci jiitu mooy dañ ko def ci jàmm. Loolu moom dama koy woote, rawatina ci sama première ñi mu ko bokkal muy sama waa parti, teg ci ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom lañ jàkkaarloo, ndax ñun ñëpp ñoo bokk Touba. Jërëjëf jërëjëf.
Responsable politique APR ci zone 4 dafa am lu gàtt rek, lu ndaw lu may démentir. Li tax ma koy démentir mooy Cheikh Thioro Mbacké dafa ñëw fii sànq, ay ndaw wër ko, caméra yi wër ko, mu taxaw ne APR dañu fi indi ay nervi, aussi dañoo nar a yàq vote bi parce que xam nañ ne perte nañ. Ma koy wax ne loolu du lu wér. Li wér mooy ni ma ko gisee nii muy doxee, li wér te wër mooy bu ñu demee ba 17 heures incha allah rabbi APR day am ndam, président de la république day am majorité, Benno Bokk Yaakaar day jàll. Ñun nag loolu xam nañ ko, ñoom ñoo indi woon seen nervi, mais malheureusement gis nañ sécurité bu doy bi nga xam ne ministre de l'intérieur moom la jël. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di sant bépp leader bu fi nekk, ku mel ne sëñ Modou mi nga xam ne dafa dagg ay itam yëpp, def ay patrouille di wër bureau de vote yi, di xool li fa am faay mu joyante ko. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di wax ne yeneen leader yi nga xam ne génn ñu dañoo war a génn, parce que fii président moo soxla majorité à l'Assemblée nationale. Président mënuñu ko jox réew mi ba pare dañu ko jox assemblée, loolu amul, loolu bu ñu ko defee amul change. Loolu mooy joxe bopp rocci làmmiñ, loolu mooy joxe bopp rocci làmmiñ. Te sëñ Mountakha Mbacké ku ko dégg ni mu wax xam ne dafa bëgg président Macky Sall am ndam. Man ñi taalibe sëñ Cheikh Say Mbacké laa, Madiana gi laa dëkk, mais sëñ Cheikh Say ko dégg ni muy waxee xam ne dafa bëgg président am ndam. Ñun nag bu sëriñ bi bëggee amul geneen bëgg, li sëriñ bëgg ci la ñuy dox, ndax ay taalibe lan.
Jërëjëf.
Kon ñi ngi sant ñëpp leen gërëm, di démentir na Cheikh Thioro loolu mu wax dara amu ci. Ñun ñoo am confiance, te li wér te wër mooy 17 heures incha allah buñ compté président de la république day am ndam, day am majorité incha allah taala.
Bëggam amee ba fa nga xam ne fa la làq boppam, fa la làq président Macky Sall. Kon loolu gën nañoo taxaw, murid yi gën a taxaw ci lii nga xam ne bëgg-bëggu sëñ bi la, ndax bëgg-bëggu sëñ bi moom waxu ko waaye junj na ko ba ñëpp xam ko. Loolu nag borom xel yi lay waxal. Ci li ma waxoon rek ne sëñ Saliou waxoon ne am naa bëgg, ca leer na ma ne sama bëgg sëñ Tuubaa dana ko def, bu luy jàllee da nga ñëw ba teg première pierre bi nga xam ne moom nga war a teg. Xam nga kooku waxoon na. Sëñ Mountakha nag li nga xam ne yëkkati na kàddu yi wax ko ci ak bëggam, mu wane ne fa mu denc boppam fa la denc président Macky Sall, loolu lu leer nañu la. Kon jàpp naa ne it noonu ko ay seex suñ mbokk Seex Coro waxee, am na ci loo xam ne ay propagande la, am na yoo xam ne tamit ay wax la, ci loolu teel na lool ñu war koo wax. Jàpp naa ne ñun ñi ëpp confiance sax am na moo yoo xam ne duñ ci egg. Kon nan bàyyi mbir mi déroulé ci ndànk. Ay nervi moom kenn indi ko fi, ñi fi àndal ñëpp seeni sécurité lan àndal, ci it ci jàmm lan fa seeni dox, ci la ñuy woote, ca ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk dëkk bi. Kon nan def lépp ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Jàmm jooju lañuy dox.
Mais gisoo ni ñi génn ñu, ndax foo dem ci bureau yi ñu ëpp ci ñi fi nekk da ngay àgg rek voté. Loo jàpp ni moo ko expliqué?
Waaw, xam nga maanaam li may jàpp rek mooy waxtu nawet la nekk, te ñëpp xam na ne bii ñu xëyee ba léegi asamaan si dafa neexut. Xëy na loolu mooy li ci indi, ca gëm naa ne mun añee ba pare ñëpp leen génn wate. Loolu moom lu ma jàpp la, lu ma bàyyi xel ci. Boo xoolee sax ni nit ñi di doxee mi ngi continuer di am ay changement, te loolu ndax nit ki moom toujours Sénégal bokkut ak Côte d'Ivoire, bokkut ak yeneen réew. Sénégal mën na noo jàpp ne yeneen réew yi bu dee taw mën nañu dox, waaye fii moom bu xawee xiin rek ñëpp toog.
Loolu nag feeñ na ci feeñ koo xam ne yaakaar naa ne tuuti ci kanam mun añee ba pare nit ñi danañ wàtt si, ndax droit citoyen la, en tant que droit du citoyen nit ki gëm na ne danañ ko def ci Touba, xam na loolu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, wa salaamaaleykum wa rahmatulah.